Mbokk yi seetaan BTV, nga xam ne mu ngi fii ci Yëmbal, nekk ci banlieue bi, macha Allah. Ñu ñëw fii nag tey, nga xam ne mooy Benn Baraak, nekk ci commune Yëmbal Nord. Ñu fekk waa ASC Benn Baraak di defar ay café, macha Allah, comme ni ko ñeneen ASC yi defee ak mouvement yi, association yi. Tey ñu fekk, macha Allah, mbooloo mu bari dajaloo fii nga xam ne mooy Benn Baraak, nekk fi nga xam ne mooy seen boutique cantine bi nga xam ne moom lay cantine ASC bi. Tey nag ñu ñëw nag dajeeg population yi, fas yéene la laaj naka la ñu xamee ASC Benn Baraak ak naka lañ ko gisee, ban gis-gis lañ ci am ak initiative bi mu jël, naka lañ ko gisee. Ay ca toppale ma daal di leen jiital wan leen population yi.
Asalaamaaleykum, waaw, man la Abou Ndiaye, président ASC Benn Baraak. Ñu ngi nuyu ñëpp, waaw, di nuyu Awadi, di la nuyu en tant que directeur BTV. Mu nga nekk nit ba nga xam ne nit bu am njëriñ si gox bi, et puis sa nga am taxawaay. Vraiment kontaan nañ si, di nuyu Horatio. Waaw, li waral bis bi mooy que ASC Benn Baraak chaque année day def ay affaires sociales, mais social yi muy def daaw ko fësal dëgg. Mais ren nag bi ñu demee ba koor gi dem ba si digg bi, ñu ne tey moom il faut ñu génn, joxe ay ndogu, xool jaamu Yàlla ñu jox leen ndogu. Loolu daal moom moo gën a waral bis bi, parce que daan nañ ko def, mais daaw ñu ko médiatiser. Façon bu nekk dinañ ko def si gox bi, mais daaw ñu ko médiatiser. Mais tey nag ñu ne il faut tey ñu wàcc si terrain bi. Bi ñu si waxtaanee, suñ ko waxee, Benn Baraak mën nañu wax ni ASC bi depuis 1987 ba léegi si la sosu. Suñu ay mag yu baax yoroon ko, def si ay jéego yu am solo. Mais bi mu egsee si ñun, ma jël ko depuis 2000 kii 2017, waaw, ba léegi nii bi mooy suñu deuxième mandat. Mais boobu léegi ñu ngi siy jéem. Xam nga association yi dafa di mbir ma nga xam ni gox bi ni mu tëddee, waaw, da ngay jéem rek, mënoo def lépp, mais ñu ngi siy def suñu kéemtalaay kattan, surtout ndaw ñi. Li gënoon jafe si ASC moom mooy nga fexe ba former ndaw ñi, mooy suñu ndaw fi mu nekk nii. Ñun suñu lege woon léegi nii rek, am nañu ay dirigeants yaa xam ne mën nañ compter ASC bi. Looloo ma si gën a kii mooy parce que ñoo defar ay nit. Te soo ndaw moom soo ko defaree, moom mooy defar nga société. Waaw, loolu moom daal moom si gën a neex si ASC bi. C'est que nit ñi ñoom ñooy wax rek, parce que suñu waxee banlieue di naan banlieue, waaw, agression moo fi nekk ak ay sàcc ak ay kii yooyu, mais pas loolu. Fii ay nit yu baax ñoo fi nekk, ay nit yu am taxawaay ba pare nangul liggéey. Waaw, si man li ma gis, parce que ñun looloo moom moo gën, parce que ñun ñii ngay gis nii, ku si nekk waroon nga mën a toog sa kër, mais li ni Yàlla di xewal as néew nii moo tax ñu wàcc si terrain bi di ko bokk ak suñuy rakk yi di def loolu. Vraiment ay ndaw ñu am taxawaay ñoom ñoo fi nekk. Waaw, terrain bu ñu entraîné, parce que loolu moo gën a nekk suñu problème, parce que ay ndaw suñu nekkee si gox nii war nañu am benn ay surface, ay espace ya nga xam ne fa la ñuy tàggatuwaay seen yaram. Mais ñun benn terrain la ñu am, 44 fee, mais pour nga yaatal ko sax problème la. Am na bassin bu nekk si côté bi noonu, suñu sañoon monsieur le maire dimbal ñu si ba ñu jot ko, mun ko maasale def ko terrain. Loolu daal moo gën a nekk suñu mbébét. Chaque fois dam siy waxtaan ak sama gars yi. Loolu daal laa amoon lu ma siy kiiwaat.
Ak naka mu mbaa lépp tawfeex? Mën naa toog de, xaaral ma toog seen diggante nii, ngeen sandis ma. Mais bëgg naa leen bu baax. Tur bi naka la?
Xaadim Ndiaye.
Xaadim Ndiaye.
Waaw.
Xaadim, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar bu wér.
Maam Bamba Xaadim Rasul, yow de suñu sëriñ nga.
Waaw, sëriñu gaay yi.
Waaw, sëriñu gaay yi.
Sëriñu gaay yaa ngi nii toog.
Yow ñu fekk la fii Benn Baraak. Bëggoon na laaj la ay question tuuti ci ASC Benn Baraak. Ndax xam nga ASC Benn Baraak, ak bu fekkee xam nga ko, lan nga ko xamee ak naka nga ko gisee?
Wax dëgg Yàlla, ASC Benn Baraak moom lu yàgg la. Du tey. Xamee nañ leen fulla ak fayda ak jom, ndax lii ñuy def nii, Yàlla def na ni maam waroon naa yàgg, mais tey la ko Yàlla dogal. Kon dañ leen di ñaanal rek, di leen sant, di leen gërëm, ndax jox nit mu lekk moom, ku ko def rek, ku am yéene bi rek, am nga yéene bu rafet. Kon ASC Benn Baraak daal, ca kaw ca kanam.
Kon yow li ma fiy dox si xam nga ko.
Waaw, xam naa loolu.
Dèjà man laajuma la sax ci wàllu woowu, mais yow xam nga ne ASC bi am na lu mu xewle. Loolu ça prouve que affaire bi yemale ko si biir néeg, yemale ko si biir kër, dañ koy génne si mbedd mi pour population bi yëpp ñot si jot si. Noo gisee joxe ndog yi?
Wax dëgg Yàlla, affaire bi moom, xam nga ñun ay chauffeur lañ, fii lañ nekk ci garage kalando yi, mais gis nga fee ñoom dañu ko defaraloon sax ba mu normal, dooral ñu fa ASC Benn Baraak bu normal bu nga xam ñun luñ xewle dañ ñuy woo, jeex na, dañ ñuy woo ne ñu ñun ak yéen la. Kon génnewuñ ñu ci affaire yi daal, ñun ñoom ñoo ngi yaatal daal, ñoo ngi def li leen war. Kon daal Benn Baraak moom ca kaw ca kanam.
Ay ca mbokk yi, ma ñëwaat ba tey ci BTV, ñëwaat fii ci Benn Baraak. Maa ngi nag tey ci garage clando yi, macha Allah, chauffeur yi nga xam ne ay jàmbaar lañ, ñooy yeb clients yi di leen yóbbu Gàddaay ak Géejawaay. Ma fekk fi benn chauffeur bu taxaw nii ci wetu otom di waaye dem. Grand, maa ngi jégalu ci retard bi, ma baal la, nga bàyyi la nga nuyoo, présenté wu, wax ñu fan nga lan nga nekk fii ci garage bi.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, man moom chauffeur la, maa ngi fii si garage su Benn Baraak Géejawaay. Waaw.
Maa ngi tudd?
Maa ngi tudd Pablo, maa ngi tudd Pablo. Benn Baraak laa dëkk, yàgg naa fi nag, juddoo ma fi, mais pratiquement mën naa ni fi laa yoroo, fi laa màggee.
Kon yow li ñuy laajte di ñu si mën a leeral, parce que Pablo dañoo ñëw tey fekk ASC Benn Baraak di joxe ay ndogu, mu nekk initiative bu rafet. Foo tourné gis nañu sol ay maillot yu vert, mu nekk loo xam ne dafa rafet, macha Allah. Tey ñëwoon nag seet si leen, ñu bëggoon mu wax ñu ASC Benn Baraak lan nga ci xam, benn anecdote boo ñu ci mën a nettali, loo xam ne boo ko fàttalikoo sa xol sedd, wala initiative bi lan nga ciy wax.
Waaw, loolu moom wax si dina ma neex lool, parce que mën naa ni wax ni lii ñu def nii mën nañ ko defal, parce que ñoom ñii di def nii, bi may football ASC Benn Baraak, ñoom pratiquement xaaj bi yëpp juddu ñu 80.
Kon yow football nga ASC Benn Baraak?
Cadet Benn Baraak, seen final bi ñu njëkk am, ñun ñoo ko def. Maa nekkoon meilleur buteur bi.
Macha Allah.
Waaw, maa nekkoon meilleur buteur bi.
Bi moom laa fekk fii tey muy président commission sportive, macha Allah. Ma ñëw fas yéene ko jox kàddu gi mu nuyoo, wax ñu, dalal ñu, incha Allah.
Waaw, salaamaaleykum, maa leen di nuyu, di leen ziar. Man la Ousmane Sarr, man maay le président de la commission sportive bu ASC Benn Baraak bu année 2021 bi, incha Allah ñu jëm ak moom ba 2025. Bon, ASC bi nag, depuis début d'année commencé woon nañ def li nga xamante ne moom mooy campagne de sensibilisation si coronavirus bi. Def nañ si lu am solo, parce que jël nañ 72 heures yoo xamante ne dem nañ ko si marché Benn Baraak bi, sensibiliser ñi nga xamante ne ñoom ñoo fay jaay ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo fay ndugg si.
Gis naa fa ay raxasukaay ndox, yéen a ko fa teg, raxasukaay loxo.
Ñoo ko fa teg en collaboration avec la mairie. Jàpp na si bu baax tamit ak président ASC Benn Baraak, jàpp nañ si ak ñi nga xamante ne groupe de rap yi fi nekk, surtout ak Nigato, jàpp na si bu baax a baax.
Artiste rappeur.
Voilà.
Koy nuyu de passage.
Waaw, nga xamante ne doomu Benn Baraak la moom tamit. Waaw, gars yi jàpp nañ si bu baax a baax a baax.
Mais kon yow léegi Benn Baraak, est-ce que gis nañ engouement bi war a am dëgg-dëgg ci jeunes yi ci ASC bi? Est-ce que dem ni mu war a demee, demee na ko? Parce que Benn Baraak du ASC bu ndaw bu mag la.
Non, du ASC bu ndaw. Boo xoolee moom mooy ASC maire. Soo xoolee ASC yi fii nekk nii yëpp, moom moo leen jur. Léegi nag implication jeunes yi dafa des. Waaw, dafa des bu baax a baax a baax a baax. Soo xoolee suñu papa yi, suñu tonton yi, ba léegi ñoom ñoo nekk si ASC bi, parce que gisuñu jeunes yi. Waaw, présence jeunes yi moom des na lu bëree bare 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 si ASC bi. Si occasion la nag ñu ngi woo jeune quartier bi yëpp ñu ñëw jàpp si. Amul xaaj, amul seen, parce que ASC bi ubbi nañ ko, président bi mu ngi siy def ay efforts yu ama am am solo pour ubbi ko, pour ku si nekk gis si boppam.
Est-ce que yéen a ngi dem di fekk ji mouvement associatif yi, fekk sportif yi, fekk politiciens yi, fekk ku nekk fi mu nekk fa mu ne, ngeen ñëw expliquer ko réellement ASC bi lan moo ko tax a jóg ak fan la?
Noonu nag réellement ñi ngi koy def. Année bii lañ ko bëgg a commencé. Waaw, teg nañ si ay tànk yu am solo nag. Waaw, teg nañ si ay tànk yu am solo pour mu jëm kanam, waaw.
Dégg naa daal ren innovation ngeen indi bu bees tàq. Dégg naa am ngeen programme, am calendrier pour année 2021 bi yëpp. Dégg naa du ngeen toog 3 semaines te defoo leen activité bu ñëpp di coow.
Non, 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 parce que comme ni ma la ko waxee, après campagne de sensibilisation bi, Covid bi tëjoon na ñëpp, mais bu ñu ubbee affaire yi, ñu ngi doon def reboisement, caaxaan jeex na. Waaw, liggéey rek fu mu toll nii, waaw.
Léegi bu ngeen liggéey ba la ngeen soxla après la ngeen war a jël final bi lan lay doon, coupe la ma doon coupe?
Non, instant bi nii départemental. Départemental.
Coupe départementale.
Waaw, soxlawuñ zonal wax.
Soxlawuñ zonal.
Waaw, ak nuñ préparé nii affaire yi.
Li nga àndee xëyu si gars yi.
Non, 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 du pour ñoom.
Waxal ak ñoom en direct nga
Gars yi lu ñuy préparé du pour waa zone bi, pour département bi la.
Nga xam ne mooy coordonné lépp lu jëm ci wàllu ndog yi, daa génnoon léegi nekk di jënd suukar ak tàndarma ak meew ak wàllu ASC bi lépp moo koy coordonné. Kii ngeen gis nii, macha Allah, ma bàyyi ko mu nuyoo, wax ñu nu mu tudd ak lan la ñuy xaar ci année 2021 bi ci ASC bi ak lan lañ ci doon def.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ne sa tur sa sant, di nuyu président Laye Ndiaye ak vétéran yi nekk fii. Donc maa ngi tudd Assane Wade, nekk le coordinateur de l'ASC Benn Baraak. Donc comme ASC rek lañ ko waxee, association sportive et culturelle, bañ na ko ba léegi sax dañ ko dugal si jàngale bi. Ñu ne cantine bi mi ngi fii, donc war nañ koo mën a chargé. Am na produit yu bëri population bi dañ koy soxla duñ ko mën a am. Donc produit yi, pourquoi pas ñu indi ko fii? Dans ce cas danañ créer emploi, au moins wàññi prix yi. Comme loolu ASC rek mi ngi ñu ngi jàppalante suñu biir.
Kon daal li ngay tëjee moom ma mooy question bi ma la mujjee laaj.
Simbaya bi day ñëw, waaw, ren moom Simbaya bi day ñëw, incha Allah, Simbaya bi gaynde gi day ñëw.
Ba tey nag ma ñëw, li ñu naan dëkk boo gis rek bàyyi fa ay mag dafa baax, ndax mag mat na batim réew. Comme ni ñu koy waxee, un vieillard qui meurt, c'est une bibliothèque qui brûle. Kon yaakaar naa tey ma ñëw ñi nga xam ne ñooy les doyens, yi nga xam ne macha Allah ñooy les vétérans, nekk grand yoo xam ne ASC bi def nañ ci lu ne. Grand yi bañ cay toll dañuy mbëkk bal, teg dënn, dóor mu dugg. Grand yi di reprise, di prier. Non mais grand yi, mais grand, maa lay bëggee. Grand bi, jox ma nuyu, ma nuyu la, wax ma tur bi.
Voilà, ma gannaaw bi ma sant Yàlla, maa ngi leen di nuyu, di rafetlu seen teewaay bi.
Merci beaucoup.
Vraiment am nañu mbette bu rëy tey bi ngeen fi ñëwee bokk ak ñun ci liggéey bu ñuy def. Man nag maa ngi tudd MLS.
MLS.
Waaw, tur boobu moom la ñu gën a ràññee ci koñ bi, ci gox ji quoi. Waaw, ñu gën maa xamee ci Mamadou Lamine Sané. Vraiment dëkk ci gox ji Benn Baraak, yàgg fi loolu.
Waaw, yàgg koo xamante ni ku bëggoon ASC bi ba nëgëm ni. Waaw, fu ñu daan dem fu ne ak ñun la. Waaw, di ziar, profité encore une fois occasion bi ñeen ñu may nii. Waaw, di rafetlu encore une fois liggéeyu bu mucc ayib bi nga xamante ni boobu ba nëgëm ni président Laye ak ñu mu àndal ak bureau bi ak dispositif bi. En tout cas daal, vraiment ñu ngi ciy def liggéey bu mucc ayib. Donc loolu lu remarquable la. Donc ba tax na ni vraiment tey jii mu profité waale encore une fois ci occasion ci weer bu tedd bu ñu nekk naan vraiment vraiment bëgg nañu ñi maye donc ndogu. Donc je crois que c'est ça qui a motivé encore une fois notre présence ici. Di wax na ni que ànd nañu ak monsieur Ba, moom i tamit, waaw, am na ci xam-xam ci wàllu donc vétéran. Waaye nag vétéran bu ñu koy waxee tamit du football bi rek la, mais dafa tënk lu bari.
Ali Ba, gën ma xamee si turu Baboy Ba, dëkk fii si benn barak. Waaw, di leen remercier, di leen gërëm, di leen ziare ñëpp quoi. Di remercier président Laye ak MLS ak yow Horacio, sa grand frère, sama copain la. Waaw, bon, di leen ziare ñëpp si baalu àq si weeru koor gi. Dëkk si dëkk bi nag, nekk membre l'ASC Benn Baraak, nekk conseiller Ablaye Ndiaye, yàgg si dëkk bi, waaw.
Fi mu ne nii, lan ngeen di xaar ci ASC bi ginnaaw bi ngeen defee seen wàll ba mu wéy? Lan ngeen di xaar ci xale yi ak lan ngeen di xaar ci dëkk bi?
Ñun ASC bi ñu xaar si moom mooy mu nekk ASC bu gën a mag comme ni mu dépassé fi mu nekk nii, parce que Benn Baraak moo tudd, moo bindoo noonu. Dafa nekk dëkk boo xam ne dëkk mu mag la, bu yaatu la, am ay dirigeants, am na ay très bons dirigeants, am na ay gars yu baax yu fi nekk. Tey jii Benn Baraak lu mu am kenn amu ko. Tey jii mën naa ñëw dem kër Horacio, sa kër, yenn fa fanaan fa war kër prési. Loolu fa la am Sénégal fii, à part fii.